Fii tey ci Nord Foire di woote kenn la nag, Papa Mbaye, nekk ndaanaanu taasu, nekk ndaanaanu tëgg. Tey moo woote fii. Maa bëgg ngeen ñëw xool tey fecc. Tey ngeen di gis loolu musu gis. Waaye pro topp leen ma won leen li xew fii. Jëla ma xale yi sañ yi. Khady Ndiaye, nuyu naa la.
Fatou Mbaye, ci loo ne?
Khady Ndiaye, fecckat bu mag bi, fecckatu Ibra Naajo xew ci jamono.
Waa dégg loolu, loolu Yàllaa ko def te loolay am.
Loo wax tey ci bis bi?
Waa tey nii lañ mën a def pour ñëwal Papa Mbaye, barki Serigne Saliou Mbacké, ndax dañoo yëg Papa Mbaye moo amee tour sax day ñëw seetaan si ma. Kon bu xewlee dama kaa war a ñëw wuy si. Du dara nag, mais sama nit la.
Barki moo tax a def Khady Ndiaye li mu sañ sax. Khady Ndiaye lii la ay. Ouma, nuyu naa la.
Fatou Mbaye, ça va?
Da nga ñëwoon ci sabar bi tey.
Waa gis nga, ñëw wuy si Papa Mbaye rek.
Lan nga wax ci bis bi?
Ah, xanaa ñëw wuy si Papa Mbaye, suñu góor, suñu xarit.
Doom ndey sama xarit, sama dëgg neexul.
Ba dégg neexul ci loolu ne.
Lan nga wax ci bis bi?
Waa xanaa bokk ak papa rek, ñu bokk benn koñ bu baax, ba tax na bu ñu invité ci sabar bi dañuy ñëw. Dëgg neexul.
Waaw, mais li nga def nii dafa xew wala lan?
Waaw, dafa xew, dafa tànn, xam nga dafa tàng moo tax ñu def nii, waaye gis naa la.
Kenn du yow.
Dara fay la. Doomu day Mama Diaw tàng rek ñu def si ay see fëlaale.
Daa mel ni déchiré nga laal.
Waa gis nga, déchiré laa laal ak décolleté foofa toj.
Ragaloo loolu.
Kontaan naa.
Mais soxna, sa rouge lan la?
Waaw, rouge bi gis nga, jàppale Papa Mbaye rek moo tax ma def ko, yaa ma gën a xam. Mais namm naa la sama mag ji.
Bilaay maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm. Loo wax tey ci bis bi ak nan nga gis tey sabar?
Waaw, dama jàpp ne instant yi sabar bi commencé gul sax nag, wax dëgg fa neex Yàlla. Papa Mbaye bu wootee nii rek la mun a mel, parce que Papa Mbaye dafa baax, nitu nit ñi la. Ba pare tey mu ne day sargal ala, kon xam nga ne sabar bi day gën a wàcc.
Mais lii nga lii nii lan la? Tànn naa sa wala lan la lii? Waa duñ jël ko. Ñëw la lim def.
Ñëw oto su nii rek jàppale Papa Mbaye si bis bi, yaa ma gën a xam sama mag ji. Nii la Mais amul leneen.
leneen. Borom perruque yu baax yi, xale bi nga xamante ne perruque yu jongo ma rek lay defar. Mu mi nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye.
Lan nga wax tey ci bis bi?
Ah, Papa Mbaye da ko jar, nekk suñu xarit, suñu rakk bu baax, franchement. Jabaram di sama doom, di sama xarit.
Fay daala sama rakk ji.
Mais li nga def dafa jongo ma.
Waaye madame Ndiaye la, may madame Ndiaye. Chéri papa doy nay coow. Chéri papa doy nay coow. Aaw buur këram. Waaw.
Lan nga wax ci bis bi?
Waaye bis bi sama jarbaatu jëkkër la, Papa Mbaye. Nekk xale bu baax, ñengaa yaayam. Te ñenga sama njëkkale moo Papa Baro bokk ndey ak baay. Papa Mbaye nekk xale bu baax, xale bu yaru, bu xewlee ñëpp a yëngatu.
Adja Fando lay doon.
Waa Fatou, ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant.
Yaa ngi cool.
Waaw, mais Adja, yaa ngi belli.
Waaw, fa jot nag, il est temps quand même.
Waaw, dëgg la. Loo wax tey si bis bi? Papa Mbaye sa doom la, te lépp la ci yow, sët la, lépp la ci yow.
Waaw, Papa Mbaye sama doom la, xale bu yaru la, sama doom la, sama sang la, sama lépp la. Papa Mbaye dafa baax, yaru, bëgg ma. Fu mu xiiree mu ngi ci man, bëgg ma nag, maamam yar ma, mu xam loolu, am affection boobu ci man, noonu la ma bëggee, gëmeewu ma. Barke Sëriñ Babacar Sy, bu xewle woon feneen fu du fi, dama ko fay fekk. Barke alxuraanu karim, Papa Mbaye daal laa bëgg sama xol man. Barke Sëñ Babacar.
Nekk doom ci Assane Ndiaye. Ndama Ndiaye nag, tey sa frère moo xewle. Lan nga ñu mën a wax tey ci Papa Mbaye?
Papa Mbaye sama rakk ju baax la, bëgg ma, jël doomam tuddee ma ko. Xam nga sama rakk la daal. Papa Mbaye dafa baax, bisam nii rek la mën a mel. Fatou Mbaye xale bu yaru la, yal na eggale ak sagoom, moo xam lépp lu mu bëgg ci aar, yal na ko Yàlla defal.
Feccum liir su neexee rek nday jaatee ci mag ya. Maa ngi nii taxaw ak ki nga xamante ne mooy yaayu Papa Mbaye. Dañ koy laaj rek mu wax li mu xam ci doomam. Yaay booy, nuyu naa la.
Fatou Mbaye, maa ngi lay fay.
Mais ñeenge sa blanc lan la tamit?
Dooleel rek sama doom. Sama doom muy benn bu góor. Baax, bëgg ma, yërëm ma. Su may xool sax du ma nee nga xool face à face. Toujours rek mi ngi mbébét rek lu ma yore ëllëg, te Yàlla na ko Yàlla defal. Sama wax moom du ci sori, di ko ñaanal rek gudd fan, wéeru gu yaram. Di ko ñaanal rek lii mu sumb mu génn ci jàmm ak salaam. Yàlla, Yàlla, Yàlla jàppale ko, ñu koy dégg fu kawe kawe kawe.
Nga nekk bàjjen ci Papa Mbaye, lan nga ñu mën a wax ci Papa Mbaye?
Ah, loolu boo ma ci laajee damay sori. Papa Mbaye bu sa jama kumba seen ba joli Fatim Ngoone ma joojo borom peex taal Birama data Yàlla déggan ko du borom ñetti Birama yi. Kooku Alaaji Feeka ba Mbay la ñuy woowee baayam, Ajaratu Ñenga Njaay la ñuy woowee yaayam. Macha Allah nag, mu doon doom ju baax, doom ju fonk ay bàjjanam, doom ju yërëm ay bàjjanam, doom ju am cër, doom ju am respect. Comme bésam bi lii mu sumb, Yàlla na ko suñu borom ful.
Joyeux anniversaire.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Bis bu dellu si dafa neex.
Waaw, loolu Yàlla def na ko.
Lan moo war a tey sa teewaay ci bis?
Waaw, Papa nekk suñu rakk, nekk vraiment boy bu am talent, xale bu baax, xale bu yaru. Xam nga tey boo gisee mu demee nii rek, comportement am moo ko waral.
Envers ay magam, ndax ñu fi toog ñëpp ay magam lañ. Boo xoolee toogaay bi rafet na trop, te lépp yar moo ko may, ndax nit yi am na ay yite yu war a dem doxi, mais dañ ko bàyyi ñëw fekkee bis bi. Waaw, di ko ñaanal nag Yàlla sunu borom defal ko lu kawe joxtam ci lii mu ne nii, barke maam Cheikh Fall.
Armand Ndiaye, nga nekk artiste di feccal ki nga xamante ne mooy Wally Seck. Ku ne xam na ni jamono ji showbiz dafa am tendance diggante Wally Seck ak Sidi Diop, nan nga gisee loolu?
Man su ma waxee Wally du ma ci teg keneen.
Ah.
Bu ma waxee Wally aw ma ku ma ci teg.
Noonu daal.
Noonu laa ko gisee. Waaw.
Kon baax na.
Tawfeex.
Lan nga wax tey si bis bi?
Waaw, sama jarbaat moo def anniversaire am. Ki ko jur yaayam ak ki jur yaayam ak sama papa bokk ndey ak baay. Sama jarbaat la. Kon bu xewlee day ñëw. Ba bare famille bi yëpp benn la. Géwél yee xewle, artistes yee xewle, moo tax ñëpp ak fi.
Kenn loo xamante ne defal lu ko, waaye nag Maria Sine mooy sa bégee, xam naa fi mu féetee, yaa xam li mu bëgg si aar bi, ne nga danga maa bëgg rek. Billaay man Mbaye Moussa Jama Kumba Seen Mbay Goli Fatim Ngoné maa la gën a bëgg. Barki Seydina Mohamed, doomu ndey Ismaïla Thiat, doomu ndey Baye Sall, doomu ndey Ahmed Niang, doomu ndey Ndéki mafia bi.
Donc man nag bon, xam naa ni li ma ciy wax du bari. Et Papa Mbaye, ku ne xam na ni sama rakk la. Ñangaay yaayam ah. Wax dëgg Yàlla, ab sa mbaay yaayam mu rafet lool sama diggante ak ñoom.
Dëgg la.
Et kon nag maa ngi ko ñaanal lépp lu mu bëgg rek, yal na ko Yàlla defal. Di ko ñaanal ànd bii muy ànd ak man di ma jàppale.
Waaw.
Yàlla nañ ko ànd ba Bercy.
Waaw, incha Allah.
Et kontaan naa encore une fois, bég naa. Incha Allah nag benn date moo des. Muy le 21 fële ca Five. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Raw naa la, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey sa jëkkër moo xeele woon tey, lan nga nu mën a wax ci moom?
Sama jëkkër macha Allah baax na, yaru na, yaatu na. En plus yor na ay jabaram. Li ma mën a wax si moom mooy jàmbaar la. Te Yàlla bu ko cot dugg, te li mu nekk yal na ko si Yàlla jàppale ba mu avancé si barke Baye.
Tey boo amoon loo koy dolli, loo koy conseillé, lan lay doon?
Yokk jom, xam fi muy teg tànkam, loolu rek laa koy conseillé.
Kontaan nañ, moo tax nga def nii blanc rek ñëwal sa jëkkër tey. Medoune jëlal blanc am, Medoune jëlal blanc am. Lii daal nga def tey ñëwal sa jëkkër.
Nii laa def, xam nga man dama ko bëgg, moo tax ma defee ko blanc nii ñëw.
Ok, moo tax nga def nii ñëw. Amul leneen.
Jeex na.
Maa ngi nii Zozolo.
Sama doom, mais sa verre lan la?
Waa nii laa def relax artiste bi jeeg bi, maa ngi nii madame Mbaye lu neex.
Lan nga wax tey sa bisu jëkkër ji?
Waaw, tey ñëw rek ambiance, sama jëkkër a woote moo xewle, dañ ñëw ambiance, yaa ma gën a xam, jàppale ko, dooleel ko, dëgg du neex.
Boo doon dolli sa jëkkër tey, lan nga koy dolli?
Su ma doon dooleel sama jëkkër, waa ku ne xam nga fa ma mënee rek,
Dolli tey ci conseil, lan nga koy dolli ak ci aar bi?
Doole xam naa ci aar bi nii artiste la, may artiste. Ah, Baara Mbaye bii fu may yóbbu garaaw na de. Ah, dama koy dooleel lekk parce que artiste la, may artiste, ñu ñaar xamante nañ. Aar bi moom yaa ma gën a xam mooy loolu. Ñit yee si jàpp rek tey moom ak bés bi mu woote nii, ñëpp wuy si ko rek. Yoo xanaa di ko wax mu yokk góorgóorlu, xam ne tamit ñit yi bëgg nañ ko, mu góorgóorlu daal ci carrière am bu baax, loolu laa koy.
Ñaare xaritu jëkkëram.
Maa ngi nii lu neex. Waaw, jeeg bi, jeegu matériel bi maa ngi nii.
Sa verre lan la?
Waaw, relax rek laa def, tendance.
Ëpp na.
Ëpp na.
Waa sud bi di wax ni macha Allah, kontaan nañu ndax ki aye tey sunu rakk la, sunu jarbaat la, parce que moog sunu jarbaat Ali Baba ñoo doon ànd. Donc tey bis bi ku fi ñëw rek Papa nga jàppale, di ko ñaanal mu jëlee ci lu kawe njortam, di ñaan bu déwénee mu def ko Grand Théâtre, di ñaan yéen ñi nga xamante ne tamit yéenay jàllale lépp, yal na leen Yàlla defal jàmm, sunu borom defal leen xéewal. Yow moom sama xarit nga.
Waaw, loolu dafa yàgg.
Loolu dafa yàgg.
Ana tama ji, tama ji?
Dina génn ci kanam, dañuy xaar tuuti rek, gars yi dawal ba ci kanam ñu doog a génne tama yi. Maa ngi dend ak Samba Diarra.
Waaw.
Damaa bëgg nga xuus.
Waa gis.
Xuusal.
Xaaral ma xuus. Feccal Samba Diarra waay. Rek teg te rek teg Samba Diarra.
Mais fa.
Mais nuyu naa la.
Mais maa ngi lay fay.
Mais Samba Diarra, li nga xew ci jamono ji lan la?
Non, yaa wax loolu.
Maa wax lii.
Non, gars yi dañ may tooñ rek.
Samba Diarra, ginnaaw bi ma la nuyoo, lan moo waral tey sa teewaay ci bis ak yenn relation nga am ak ki nga xamante mooy Papa Mbaye?
Waaw, Papa nag moom sunu waay la, sunu frère la bu baax a baax a baax. Xam nga te lépp lépp lu ma mës a organiser rek ñëw na. Yàlla def na ne tey laa koy soog a ñëwal. Ku ne xam na ne fi mu ne nii dëkk bi dafa xat te tey samedi la, maanaam jàpp yi daf ñuy yomb, waaye nit moom sa nit bu xewlee foog nga bàyyi dara ndax dara. Muy ko baax nag, nekk nit ku oyof koo xam ni su ma tëddee ba 4 heures du matin, su ma ne ko Papa lii ak lii ak lii ak lii ak lii, noonu ni ma ko bëggee noonu la koy defee. Muy ku baax, xam nga moo tax moo waral suñu teewaay.
Lay bëggee bu baax, liggéey bi rafet na. Sunu rakk la.
Ku ne xam na ni fii wàcc na. Papa Mbaye bu àddina, Papa Mbaye bu Sénégal, nga woote nit ñi wuy si la yombul. Lan nga wax tey, lan ngay wax ak ñi nga xamante ne tey ñu ngi lay seetaan fii?
Waaw Fa, man dama kontaan rek, ndax du sama kattan, du sama mën-mën, du sama dara. Barki Seydina Mohamed, nit ñi ñoo baax seen baaxu bopp. Yow it kenn gënu la. Barki Seydina Mohamed, ngay sama mag di sama xarit. Bilaay walaay wa taala, ñii man mënu ma leen a fay. Barke alxuraanu karim, di kontaan si ñëpp, di bëggee ñëpp. Bilaay walaay, ku ñëw ku ñëwul ñëpp kontaan naa. Barki Seydina Mohamed, yéene bi egg na. Barki Seydina Mohamed, kontaan naa si ñëpp.
Papa Mbaye, ci yan projet nga nekk? Parce que gëj nañ la gis.
Waaw, xam nga ay xale lañ. Parce que 97 boo ko juddoo, xale bu ndaw nga, amoo looy perte. Amuñu lu ñuy perte si aar. Barki Seydina Mohamed, amuñu lu ñuy perte si aar. Ndax vraiment nag artistes yi ñuy gis di ñu jël ñu def ak ñoom ay featuring. Barki Seydina Mohamed, te defaguñu sax loo xamante ne suñu yëfu bopp la. Billaay walaay wa taala, barki alxuraanu karim, loolu rek jar na sant Yàlla. Ñu si kontaan nag bu baax. Billaay walaay wa.
Ñan ñoo nekk ci ginnaaw Papa Mbaye?
Waaw, ku si mel ni Paco, sama mag, sama xarit, lekkul naanul ndax bis bi. Di sant sama yaay, di gërëm sama baay, di gërëm samay mbokk bu baax. Barki Seydina Mohamed, di gërëm samay mbokk yëpp ñu ma bokkal kër, surtout di gërëm ñoo xamante ne nag ñoo muñal Papa Mbaye di ma jàppale, muy samay soxna, aw ma seen fay.
Borom ñaari jabar.
Waaw, maa ngi nii.
Amul leneen.
Dawuma loolu.
Ragaloo loolu.
Ragaluma loolu, musuma ko ragal.
Kontaan nañ.
Waaw, bilaay maa la gën a bég faa. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin waay.
Site bi Médoune sama xarit bi, yàlla na seen jàmm yàgg. Eh yaa yéen a mën ñëpp, yéen a mën ñëpp. Dem leen tëdd, dem leen tëdd.
Ci jamono borom aawa yaay.
Kenn du yow, tubaar fa kàlla, macha Allah, taalibe sëñ Abdou Karim bi, borom makaari mar axla ball ak maaram ay sak maam Sadio maam Jaara bu sëriñ Poroxaan, waaye baara mi ci kàddu kan nga gëm, doomu sëriñ Fàllu bi nga gëm. Ne wala la ma la waxoon ca xew maam Basim bi laa lay waxaat. Nee naa sëñ Abdou Karim ku ko bëgg def ko si biir xool da lay aj ci kaw.
Loo wax tey ci bisu Papa Mbaye?
Papa Mbaye daa yaru, xale bu yaru la. Papa Mbaye mën na ambiance, mën na kaf, mën na foo, mën na ree, hypocrite tul. Te léegi dëkk bi dafa toj, nit ñi dañoo garaaw, dañuy jaxase di rëbëje. Papa Mbaye yaru na, am na fulla, am na fayda, am na jom. Man Babacar daal, ku yaru rek le teey teey sa bii ma ànd ak yow, waaye boo teewul bi ma romb la.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Yaay, tey da nga ñëwoon tey ci bis bi, lan nga ci bis bi? Papa Mbaye sa lan la, sa doom la wala sa sët la?
Waa, xanaa kontaan rek, tubaarikàlla, macha Allah, ndax Papa Mbaye sama doom la. Maa ko ngénte, maa ngi yaayam ñoo bokk benn ween, di jur Paco muy sama doom. Ñoom ñaar tubaarikàlla ñu bokk ndey. Kon nag bu lii amee dañ ciy kontaan, dañ ciy bég, ndax mbokk mooy alalu Yàlla.